Auzu billahi samii alim min sirri iblisa seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa asaabihi wa xadimihi sabi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi amaan mbégte di sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kilifa yi diine yi, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di kullu murit, di ñaanal xalifa maam Cerno Birahim Mbàkke, muy sëñ Basiiru Anta Ñaŋ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram. Di ñaanal it ñi fi wuutu, Yàlla dolli leen ay leer te taas ñi ci seen barke. Di ñaanal it ñi fi bokkal nekk, suñu borom may leen fekke bañ mën a ànd ak moom li mu yéene liggéeyal borom Daarul Muxti. Ñu amaan mbégte nag dikkaat ci li ñu jóge léegi, muy waxtaan wi ñu doon def jëme ko ci sëriñ Massamba Mbàkke, mu bokk ak jëmmu ji di magam di sëriñam weer woo xam ne ci lañ leen di fàttaliku, kii 15 fan yi, kii 27 fan yi. Ñu bëgg a barkeelu tuuti ci borom Daarul Muxti, nga xam ne moom la ñuy wax maam Thierno Ibrahima. Maam Thierno Ibrahima moom yi nag sasoon ci sëñ Touba, sëñ Touba def ci moom lu ne, mu defal sëñ Touba lu ne. Maam Thierno moom yi nag ay mbiram ëpp naa romb. Murit bu nekk booy wax ñuy dégg, war ngaa jéem a gëstu ci maam Thierno ba mën ko jottali ñi lay dégg. Maam Thierno moom yi tey bu ñu amee dara ci sëñ Touba, kenn ku ne sëñ Touba daam bunt bu mu la teg nga di fa xëcc murit ya di leen jëriñ, waaye moom de bunt bi ñu ko teg boobu murit yëpp la ci yóbbaale jullit yi. Maam Thierno moom yi laata ñuy ñëw ci moom di ci jéem dara, danañ leen a bëgg a xamaleeg moom niñ defoon sëriñ Massamba Mbàkke, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi boobu nga xam ne moom la suñ borom waxoon ne boo bëggee gàncax ku baax ak meññat mu baax, danga koy tànnal jiw bu baax, ruujal ko tool ba mu set, bu bàq bi tooyee nga dem ji ko ci, bu gàncax gi génnee da nga am yaakaar ca meññet ma. Mooy borom Daarul Muxti. Borom Daaru Muxti moomu dafa bokk ci askan wu sell, te askan wi ñu doon wax mooy wi ñu doon waxee wax ak sëñ Massamba rek. Askan yooyu da cee feeñ, muy askanu ngor ak askanu diine ak askanu jom ak askanu fulla ak fayda. Askan woowu yi nag mu bokk, càllal la goog day dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dajee ci ak ñu bari, waaye nag dañ ciy tudd ñenn rek, dañ ciy tudd ñenn ci ay jarbaatam, tudd ci ñenn ci ay doomam. Bokk na ci ñiñ ciy tudd, danañ ci tudd ki nga xam ne mooy doomam di sëriñ Cheikh Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla. Danañ ci tudd sëñ Mahamadul Moustapha mi nga xam ne nijaay la ci moom waaye doom la ci moom. Tudd ci sëñ Samba, sëñ Massamba mii ñu jóge ci mbokk kokki gi, ndax boo tuddee mbokk maaram moom ñoom ñëpp nga ci dajal, ndax boo nee maam Abibullahi mi jur maam maaram mi jur maam Abibullahi mi nga xam ne dafa bokk ak ay magam muy Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata, ñoo ñii di maami Alhaji Malick ak maam Abdoul Aziz Dabakh, dajee na ci ak maam Cheikh Anta rakkam ci Ibrahima Awa Ñang, dajee na ci ak Soxna Asta Waalo ci Ahmadou Soxna Bousso. Kon maam Abibu Laay moom moo jur sëñ Mor Anta Sali mi jur sëñ Touba ak maam Thierno mii ak niñ ko bokkal. Kon foofu moom boo waxee genn càll la googu doy na. Soo demee ci Alhaji Malick mi nga xam ne Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata ñoo bokk ndey ak baay, Thierno Farimata jur Mati Mbàkke ak Xari Mbàkke, Xari Mbàkke jur Ngañ Ñang mi jur Safiyatu Ñang mi jur maam Abdou Aziz Dabakh, maam Abibu ak ki nga xam ne mooy maam Mansour mi jur sëñ Mbay Sy Mansour mi yàlla na fi yàgg te wér. Boo ñëwaatee ci Ahmadou Farimata bi jur Mati Mbàkke moo jur maam Ousmane Si. Maam Ousmane Si jur ki nga xamante ne si mooy maam El Hadj Malick Sy. Kon loolu doy na. Boo ñëwee ci Kokki nag, nam ca dajeeg sëñ Masamba, boo nee sëñ Samba Ayib, Maxtaar Ndumbe, Madun Pend Buya, Masamba Anta Ceebo, sëñ Mor Xajo Kumba, soxna Isa Jéey, daal ne sëñ Masamba. Nga dikkaat ne Samba Ayib, Maxtaar Ndumbe, Modou Faa Xuja, sëñ Kokki Njaga Isa, boo ko tuddee ne soxna Isa Jéey, soxna Isa Jóob, daal ne maam Cerno. Boo dikkaatee it ne sëñ Kokki Njaga Isa, ne Mayib Balla, Awa Balla Kumba Ñuul. Boo ne Mayib Balla moo jur soxna Awa Balla, soxna Awa Balla moom yi, wala moo jur Kumba Ñuul mi jur soxna Awa Balla mi jur sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla. Boo dikkaatee ne Njaga Isa moo jur xari maam Jóob, xari maam jur soxna Aminta Lo mi jur Cheikh Amadou Moustapha. Boo dikkaatee ne Njaga Isa moo jur Penda Buya mi jur Fati Jaxate ak Marema Jaxate. Kooku da lay dem ba yóbbu ba kër sëñ Adi Touré Fass. Waaye boo ñëwaatee ci maam Maram moom yi, soxna Asta, soxna Isa Jóob moom yi jur maam Cerno, waajuram ma nga xamante ne si moom moo ko jur, Ahmadou Soxna Bousso ko jur. Ahmadou Soxna Bousso moom nag moo jur waajuru maami maam Cerno ak ki nga xam ne mooy soxna Asta Waalo. Loolu kon doy na portale. Maam Cerno mi ngi ganee jamono Poroxaan. Poroxaan gi mu ganee jamono nag, ñii nee nañ 1862, ñii ne 65. La fa yóbbu woon waajuram mooy Maba Jaxu Ba ci xare ya nga xam ne daana fa am. Bis bi mu ganee jamono it wax nañ ne ci la xeexu Jabakundaa ba sosoo. Waaye bi mu ganee jamono tamit ba waajuram tudd ko, dafa am ñeneen ñu bokkal ndey ak baay. Bokk nañ ku ñuy wax sëriñ Modou Fati ak soxna Aminta Mbàkke mi ñu joxoon sëñ Abdourahman Lo, moo am ca soxna Aminta Lo, ñu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, moo am ca sëriñ Mbàkke Madina soxna Mariama Bintu Moustapha. Soxna Mariama Bintu Moustapha ñu jox ko sëñ Abdou Aziz, wala waaw mu am ci sëriñ Cheikh Mariamu, sëriñ Cheikh Mariamu Ndiaye. Bi Yàlla dogalee nag léegi loolu am, soxna Faati Mbàkke mii moom lañ joxoon sëñ Mandumbe Mbàkke menn. Bi Yàlla dogalee mu dem ba toll ci war a dal jàng, waajuram dafa am kum ko jox mu jàngal ko, ku ñuy wax sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang moom moo ko tàmbalil alxuraan. Niis tuuti sëriñ Mor Anta Sali jël ko jébbal ko magam sëriñ Touba. Fa la jàng ba mokkal mokkal gu rafet a rafet a rafet a rafet. Sëñ bi tàmbalil ko xam-xam. Sëriñ bi jàngal na ko xam-xamu fiq ak xam-xamu tawhid ak xam-xamu naxu ak xam-xamu haarut. Te loolu mel na ne moom mii jàngal na ko sëñ Masamba, te lépp ci sëñ Touba la jóge. Gannaaw bi sëriñ Touba boole kook sëriñ Moor Birama Jaxate, mu jàngal ko lenn ci fànni xam-xam yi. Fa la jàngee xam-xamu muxtasar Seexul Xalil. Ba muy dem nag dafa bindaale ay taalif yu baale fa. Taalif yi nag dafa gudd, mënuñoo indi lépp, waaye mi ngi tàmbalee ci ala sayxi ansal waxti sayti jiilihi salaamun faridun laa yu baara bi mislihi. Waaye ëpp na loolu. Bi mu fa jàngee ba fànni xam-xam yépp mu jàng ko ak tarbiyam fi ñëpp jaar la jaar. Sëriñ bi moo ko tàmbali woon di ko tarbiyal boppam ba gërëm ko lool, ba bind ci moom it ay way. Way ya xëy na gudd na, waaye ca jeexitalu way wa ma ngi cay bind naan: naa daytukal yow bi Ibrahim xallim fatan yan faxoo tafhim. Muy lu am solo. Moo taxit bi nga xamee ne loolu lépp weesu na ko, tarbiya gaag njàng ma, dafa am nag lu ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo gannaaw bi mu ko dara dénk yoon wi. Bariwul de ko sosoo ci Sëñ Tuubaa te maam Cerno jàngalu la. Gannaaw ba mu fàggoo xam-xam yooyu yëpp, jàngal na ñenn ci doomi sëñ bi, jàngal rakki sëñ bi, jàngal ñenn ci magi taalibe yi, jàngal nañu bari ci jaboot gi. Ku ñuy wax sëñ Masamba Mbàkke rakkam Waxoon nañ leen ko ci gannaaw, jàngal na ko. Jàngal na Cheikh Mouhamadul Moustapha di doomam di jarbaatam. Jàngal na Cheikh Mouhamadou Fadal Mbakke. Jàngal na sëriñ Abdullahi borom dër bi. Jàngal na sëñ Mor Roqaya Buso. Waaye jàngal na sëñ Maxtaar Bintaloo. Jàngal na ñu bari ñu bari ñu doon ñooño. Te ñooñu ku leen xam liñ présenté ci yoon wi, kuñ jaar ci yow kooka xam nga ne géej nga. Yàlla dogal nag bi ñu àggee ci atum 1912, fekk sëñ bi jóge na fi nga xam ne mooy gànnaar ba ñëw 1907, ba Yàlla dogal 1907 boobu yi Sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor jóge na Mbàkke Kajoor ñëw doon ko seet si siyaare. Ca déwén sa mu ñëwaat ci 1908. Ba mu ñëwee sëñ bi daal di ko yeewi, boole kook maam Thierno ak ñeneen, wax ne ànd leen ak moom ngeen dem Mbàkke Kajoor, ndax kat suñ borom xamal na ma day waaj yi wuy ji wàccub liggéey. Soo demee Thierno ngeen taxaw ko. Bañ demee ba taxawu ko, mu ne ko boo demee na nga fa des, ndax Omar Mbàkke mii daa des ci man di jàng, te Moodu Mbàkke it, sëñ Amar Fall Mbàkke moom it, ñoom dañuy ay gone te li ñu war a def noppeegul. Maam Thierno dem nekk fa, ne ko nag 4 at moo ma fi dese, moo tee ma jóge fii dem fi nga xamante ne si mooy Njaareem. Loolu 1908. Ba mu fa nekkee di bay ak nekk fa di liggéey ak di indi ay addiyam ci Sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, bañ àggee 1912, muy bii ñu leen tudde, ci la Sëriñ Tuubaa bind ab bataaxal. Bi mu bindee bataaxal ba, am ñum ko jox ne dem leen ngeen yët ko Cerno. Waaye fekkoon na mu wax ko ne ko na nga war fasu yam ab dox, nga tàmbalee foofu di Mbàkke Kajoor, tàmbalee Faatiha, Baqara, foo agsee minal jinnati wa naasi na nga sanc foofa def ko muy sab dëkk. Maam Thierno def noonu. Bi muy agsi fii ci ñuy wax Daarul Muxti, Yàlla dogal na ci la agsi ci minal jinnati wa naasi, nga xam ne ñi ngi ko tuddee woon ak pël la fa fekk ñu wax tukki jàmm, tukki jag. Mu ne tudde naa ko toog jag. Sëriñ Tuubaa bind bataaxel ba jox ko Cheikh Issa Diène, ñoom wax ko ne ko na ko tudde Daarul Muxti, ndax tur yi foratuwuma ko, nekk nag lépp loo xam ne fekkewuma ko fa dama ko amul. Mu tudde ko Daarul Muxti, te Daarul Muxti gis ngeen ne turu suñu borom yi ci la bokk. Foofu la nekk, jafe-jafe yi di ko fa fekk, mu daal dafay taxawal ay daara, njabootam ngi ñu bari nekk fa, mu sancal leen ay daara, mu nekk fa bay, nekk opérateur boo xamee ne que nii ci wàllu économique, li mu daan récolter ci wàllu mbay kenn xamul ni mu toll. Te maam Thierno moom ñëpp xam nañ ne gannaaw bi sëñ bi demee ci géej gi, jafe-jafe yi ko fi gaar, ci tubaab yi ko doon dëngeeg, bokk yi ko doon wax duñ dëkk ak yow, ak ni mu doon def doomi sëñ tubaab yi nga xam ne àgg na ba di leen dugal ci am sàq ngir ñàkk ay jumtukaay ci atam yu jëkk. Ba sëñ Mandumbe Mbàkke mii gis nga réalisation ba mu ca def, tax Sëriñ Tuubaa da ko dénkoon ne ko na ngay liggéey lu mën a dundal daara yi. Keroog bi maam Thierno ñëwee, Yàlla dogal dugub tumuranke am ko yor ñaari saq ci Mbàkke Bawal ne da koy jaay. Ñu ñëw wax ko maam Thierno, yëpp ma nag sa mbaxu ma 300 xaw ma 500, mu jafe lool ci at mu njëkk, ndax waa Touba dañ ne ko am, tubaab yi dañ ne ko doo fi dëkk. Mu daal di ñëw Mbàkke Bawal, ñu ne ko doo fi dëkk, mu jàll nag ba ca soowu Mbàkke mu dëkk fa. Jamono joojee mu jël sëñ Modou Moustapha di ko dugal ci sàq ak sëriñ sëñ Fallu di lal di tëdd ci suuf, tey seen baay di seen nijaay. Loola sëñ Touba rek a fa nekk ak ngëm. Yàlla dogal bañ ko nee sàq yi da koy jaay, nee na léblewul nag mayewul, te sàq yi dem na sax ba ma ngay commencé saxum ñax ci kaw, ndax ñàkk ku ko borom ñàkk jëfandikoo. Nee na nag 300 wala 500 la koy jaay. Maam Thierno dem bay xaw a jaaxle ca loola. Yàlla dogal kii ñuy wax sëñ Mandumbe xëy siyaare si ko lu toll ci lim boobu, mu daal di dem jënd ko, ne bu fekkee am mbay koy maye day duutuma ko manqué ba addinay tukki. Gis nga mbay mam bayoon, prisonniers yi tubaab yi jàppoon dem ba ñu xiif amatuñ lu ñu lekk, ba ñëwee ci moom.
Ne ko dañoo bëggoon nga lebal ñu ci dund bi, ñu mën leen koo jox. Ba mu leen lebalee bañ bind ko ci ba ne dañ koy bind ci kayit, mu leen ndax lan? Ñu ne dañ koy bind ndax boo liggéey. Mu ne man du ma bindanteeg yéen, da leen ko may. Loola kon bokk na ci économique Sénégal, buñ koy wax war nañ cee boole maam Thierno, ndax mbay mooy doxal àddina. Loola ca la nekk ba ñëw Guy Ngura, loola ca la nekk ba ñëw Daaru Manaan, ba sëñ Tuubaa ñëw ba woolo ko ca Ndar, mu tolloo 15 fan, fekk daanañ màggal dàkkuk jamonoom, waaye sëñ Mouhamadou Fadal moo leen wax ne na ngeen ko toxal ba ci 15 fan yeeg juróom yooyu mu dajewoon ak sëñ Touba. Moom la waa Daaru Muxti di màggal. Kon Ceerno bu amul dara ci sëñ Touba, kenn du am dara ci sëñ Touba. Waajuram nag da koo liggéey, ndax keroog boobu ñu yóbboo sëñ bi ba murid yi jaaxle, fenn fu nekk nit di fa tey boppam, tubaab bi bind leetar sans déstabiliser murid yi. Kenn ku ne bind leetar ne la sëñ Touba faat nañ ko. Kenn ku nekk sol saw dàll wuti kër borom daaru. Bi ndikkee, soxna Isa Jéeye ngi fi nekk, soxna Fatou Isa Diop nekk fi. Ba mu gisee dugg ba génn la woo maam Thierno ba mu ñëw ne ko: Thierno, seen dugg bi génn bi lu xew? Ah, neexul ta wax de, waaye sa doom ja lañ nañu faatu na. Mu ne ko leen sama doom jan? Ñu ne ko Ahmadou Bamba. Tubaab yaa ngi ni ñoo bind leetar bi. Mu ne tekk dem ca la ko sëñ Tuubaa waxoon. Mu ne ko Thierno, mu ne ko ba gëmoo ko? Ah, neexut a weddi de, ndax tubaab yi de kuñ mas a song daan nañ la, te bakkan bu ne am na fu ko Yàlla yemale, te kullu nafsin saa'iqatul mawti. Mu ne dënn bu yàgg àll dikkal ko, mu ne ko: Thierno de, bett nga ma, bett nga ma ñetti yoon. Maam Thierno na tekk. Mu ne ko: li tax nga bett ma mooy sa mag jooju nga wax ne sama doom la, bis tawat da koo gaar fii ju metti. Bi mu ko gaaree nag, mu woo ma, toggaloo ma laax, ma toggal ko ko, mu lekk ci ba suur, daal di amuk tan, ne ma: waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko: Mbàkke, ragal ci bàmmeel. Mu ne ma: su ma la ci defalee sama bopp, xanaa da nga ñeme? Ma ne ko: waaye Mbàkke Balla. Mu ne ko: lii amagul. Mu ne ko: tubaab yow waxuñu dëgg, boo koy sàkkoo gis di ko gis. Wax nañ ne Serigne Touba booba jamono jooju am na nu mu doon waxee ak maam Thierno ci loolu xam ne si moom nit mënu ca teg bët. Maam Thierno wax nañ ne ab leetar la jël bind ko. Bi mu ko bindee dem suul ko ca Rumba nii tuuti, xelam dem ci mu sulli ko, fekk fa beneen leetar bu ko wutu. Fekk booba am na mag ñu tàmbali woon di ko reetaan naan ko yoonu murit fay na, Thierno tee ngay xëyal sëñ Mor Jaara tey gontal sa bopp. Keroog bi ko Sëriñ Touba di tontu tontu loolu, xonqal na ci turi ñaar ñooñee ko doon reetaan, ne ko tubaab bi loolu mu wax ne daf ma sànk de, waxuñu dëgg, danaa ñëw dat sangam, bis bu ma ñëwee it da ngeen ma seeti. Loolu nag ñaar ñooñu de wax ne leen nañ ma moytu, man jógee gu ma fi ndax sama liggéey matagul. Loolu kan moo leen ci génnee? Soxna Isa Faati Isa Diop moo leen ci génnee. Keroog bi mu Yàlla dogalee mu nekk Daaru Manaan ba sëñ Touba woolu ko ca Ceyeen Jolof, la ne damay faatu. Ba ñu indee moo wàcc liggéey, sëñ Touba ko waajalal boppam ba dugalal ko boppam ci biir bàmmeel. Boo demee Ceyeen Jolof da nga fekk bàmmeel boobu. Léegi nag borom daaru bi mu ñëwee ba sanc Daarul Muxti ci ndigalal sëñ Touba, Yàlla dogal nag borom daaru moom xam nga dafa mën a nooje ab àll, ndax jamono ji la doon séentu ëllëg. Ana keroog nan la def? Ay daara yu baree bare la sanc, mooy daara yi ñu deen bëgg a tuddal. Ñenn ñi mu jox ko ak njabootam. Mi ngi ñëw Daaru Muxti guddik dimanche, 3 fan ci rakki gàmm la jógee Mbàkke Kajoor ci ndigalal sëñ Tuubaa loole. Bi mu ñëwee mu gor li ko wër lépp, gor fa la toll ci 10 kilomètre, sancal njabootam gii ñu leen doon wax, fu mel ne Daaru Manaan, muy gii maam Thierno nekk fi, Yàlla na fi yàgg te wér, ak Cinkoole, ak fi nga xam ne mooy Culli, ak fi ñuy wax Baraakan, ak fu ñu am Baraakan, ak fu ñuy wax cat mi jat mi, ak fu ñuy wax Dëru Koso, ak fu ñuy wax Madina, ak fu ñuy wax Namaari, ak fu ñuy wax Sam Yabal, ak fu ñuy wax Sarsara, ak ku ñuy wax fu ñuy wax Karacel, ak fu ñuy wax Daru Rahman. Yi maam Thierno sanc na ko ci dundam ci diir su gàtt soosu mu fi nekk. Foofu la daan jokkalanteeg sëñ Touba ay leetar, fu ko sëñ Touba soxlaa ba ko woo fekk ko ba ni ku tedd ki demee ba génn àddina. Maam Thierno keroog oto bañ ko yabalal mu dem jëli ko, sëñ Modou Moustapha ko yónnee. Bi mu dikkee it ban ñaanal ko la delluwaat. Bi ñuy leeral gannaaw sëñ bi, moom moo ñëw ëndaale ak baax, woolu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Modou Fall ne kuy doom naa la fekk ci kër ga, kuy rakk naa la fekk ci kër ga, kuy bokk naa la fekk ci kër ga. Daa Cheikh Ibra Fall ñëw, maam Cheikh Anta ñëw, Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ñëw. Bi mu dikkee, mu jël baaga moom maam Thierno jox ko ki nga xamante ne si mooy sëñ Modou Moustapha, xamal ko ne ko yaa fi sëñ Touba tey. Tàmbalee nag ci boppam, daal di woo maam Cheikh Anta ne ko kër sëñ Mor Anta Sali ñëpp xajuñu ci néeg, te ñun ñëpp fa lañ nekk ba mel fa nii ñu mel, te la ñu ko def may mooy topp suñ mag, topp suñ mag ju baax joojee moo nu may lii. Kon nañ fexee yaatal li fi nekk. Daal di wax Cheikh Mamadou Fadal ne ko moo sëñ Basiiru du yéen a fi njëkk am baay bu baax ñàkk ko, ak sëñ Modou Moustapha. Baay ku nekk am nga baay ñàkk ko, waaye yéen de seen baay bu fekkante ne yéen melul ne sun baay it, yéen melul leen ne seen baay it, ñu jàppe leen comme seeni baay. Kon na ngeen ànd te boole seen bopp. Daan ne ko Cheikh Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko murit gu jëkk gi day moo gënoon a metti fuuf te yaa wane woon aw yoon, te muritu tey gi nag moo gën a lëndëm, waneelu yoon. Mu xàll daal di dem jébbalu ci ki nga xamante ne si mooy Cheikh Modou Moustapha. Daal di wane gannaaw nag maa ngi dem Darou Mouhty, duutu wax kenn salaamaaleykum, waaleykum salaam la laay wax. Jumaa ji Sëriñ Tuubaa njëkk a rëddulu gannaaw jumaay njëreem, moom la woo ak i rakkam, muy maam Cheikh Anta ak ñañ war a àndal, digal leen dem leen ca Touba ngeen liggéeyal ma jumaa jooju. Ba nu dikkee it, maam Thierno moo doon jëwriñ ja. Yàlla dogal it maam Thierno bi ñu dikkee, alal ji ñu doon joxe ci loxoom lañ ko doon teg. Ñu dikk def reconnaissance jumaa ji, muy fii jullikaayu xit bi nekk, tàmbale ca 10 weer ak lu topp. Ay jafe-jafe dugg ci seen digg ak tëlëri liggéey ba taxaw. Sëñ Mbàkke bu sa moo ko xeblaaloon. Sëriñ Tuubaa ne bàyyi leen ko ba jëmi jamono. Loolu ci Tabaski la bañ àggee ca Tamxarit mu wuy ji suñ borom. Jumaa joojee sëñ Tuubaa tàmbale woon ci 1926 jàpp 27, ñu liggéey ci 10 weer ak benn, te maam Thierno jiite woon ko. Maam Thierno bi muy wuy ji suñ borom, bu demee dana am nu mu nettali sëñ Tuubaa, ndax jumaa jooju Yàlla dogal na Cheikh Modou Moustapha tàmbali na ko 1928 29 ba bi muy àgg 39, ba guerre bi taxaw, ci la Yàlla dogal mu taxaw loo liggéey bi. Te booba fekk na mu raase bañ commencé teg ay sint ba teg ay fenêtre. Loola kon mel na ne kon bu du woon guerre bi dana ko julli, te maam Thierno mi ngi wàcc 43. Kon mel na ne bu demee ci sëñ Tuubaa dana na ko jumaa ja sëñ Modou Moustapha yóbbu na ko ba barab sàngam, 2 at lañ ci teg wala at, sëñ Modou Moustapha wàcc bu liggéey. Comme mbokk yi nag, li duuf ci cin li xajul ci li duuf ci nag wi xajul ci cin li, dañ ciy barkeelu rek ak dëgër aw fit, waaye luñ ci wax Yàlla nay doon njariñ, luñ ciy waxit Yàlla nay doon dëgg. Yéene nag lan ci am moo tax xëy na Yàlla dimbaliñ ci nii, waaye liñ doon wax buñ ko toppaatoon duñ ko mën. Kon ñu ngi leen di jox dig dajee ci beneen numéro. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.